Mais démb xale bi dafa tiit.
Dafa tiit kañ. Yii, ñooñu lay
Maa ngi woon ci live bam guddi.
Ah, xale yi guddi song ni ñu songee xale bi dafa ñaaw yow.
ñaan ñooñu.
Démb xale bi liñ ko
Xale bi
Fàllilu
yàq ëpp na.
ko songu.
Non, yéen kompo leen. Non, du lépp ngay mën a wax, mais li nga mën a expliquer rek ngay mën a expliquer. Dem bi moom dem na, dem bi moom dem na, loolu du kii. Mais dama leen di wax rek film bu garaaw lañu def. Affaire yi lii xam naa waaj nu mu tuddati sax Balla. Balla xam naa man la gën a bañ fu mu nekk nii ci àdduna wam. Xam naa man moom bu ma jekku woon bulon yi muy def gaay dina ma bulon yàq sama kanam bi yëpp.
Mais man léegi
Nandite rek mooy comprendre, voilà, nandite mooy comprendre.
man de keneen laa xam ki ngeen teg nii ma barki Yàlla du moom.
Ba pare affaire bee gaaw, mais gañe nga si soxna si, soxna si miis gañe nga de nag, viral nga, viral nga, même su fekkee ah waaye viral nga, du dëgg, gañe nga de rek. Instant yi di footballeur yi di nga am footballeuru 24 ans, 26 ans bu lay message, di nga am ay ministre ñoo xam ne yéen a maase tolloo, chef d'entreprise yi ak yooyu. Comme da nga jàng, sa papa dalaa fayal école, investir si yow, sa papa nekk borom xaalis comme nuñ ko duulee duulkat yi niñ ko waxee ne sa papa borom xaalis la et tout ça, di nga récupérer waat xaalis bi ñu investir kon si yow. Li nga def moom perto pertalu ma la, dama laa gën a kii yow. Man link laa naka tee de Rita, link laa de yow. Est-ce que xam ngeen ne link laa yi link bu rëy laa ko utal.
Ah, moo tax ma ne la live, nee naa la nga liveal ma, doo ma liveal ngir Yàlla.
Non, xoolal, bay naa leen fii ak quelque temps, même pas 3 mois, di ngeen dégg ne pro takk na ko. Goro bi lay katt ndeyam dem sëyex pro, pro moo koy takk.
Waa doo ma taf.
Pro laa la yéene nag xale bi.
Man de bëgg naa xam kañ la may taf.
Pro laa ko yéene, paa mu dugg ci ay paa yu bizarre yee ñee nga xam ne dox nañ ba yii dafa
Beauté xale bi, beauté xale bi moo sévère. Xale bi beauté kese la.
Dafa rafet.
rafet. Xaara anamu sax.
Dafa rafet. Dem si live bam laa nekkoon, man la ba presque minuit, mais xale bi dafa jekk tellement.
Yii xale bi daa rafet. Non, dafa rafet de. Nekk taay fen, xam na comme ban genre la comme mooy footballeur bi te mu takk xale bu jigéen, xam nga mu tudd.
Tay fii la njool weex tal.
Merci beaucoup Luna.
Pape Matar Sarr jabaram bi.
Pape Matar Sarr.
Pam jabaru Pape Matar Sarr, genre boobu la nag.
Matar Sarr. Ah, genre.
Waaye genre yooyu la xale bi de ba pare dafa xees te xeesalul, kii la, alpulaar la.
Genre boobu la.
Mais Rimouche dafa am lu ma raté, diggante bi dafa yàqu wala?
Daa rafet de.
Dafa rafet.
Ah,
Non, xale bi dafa mel dafa mix guinéenne ak sénégalaise si je me trompe pas.
Diggante bi dafa tas wala?
Dafa mel ni elle est mix.
Non, yow ceenal rek, ceenal xale bi footballeur pro laa ko yéene.
Diggante bi du amati. Rita.
Waaye doo leen wax Rimouche mu taf ma.
Rita ceenal rek, Rita nag nekkal nandite.
Waa doo ma taf rival ma.
Nekkal nandite, xale bi pro la mérité.
Yàlla baax na, man de war nga maa liveal.
Rimous démb sama faux compte laa fa duggee, lu ma waxul xale bi amul démb, nee naa ko ñàkk classe koy
Xale bi pro la mérité, pro. Xale bi dama
Rimous yaa ngi ci jàmm.
doy paa bu tojotoo.
ko yéene mu am xale bu baax pro, ñu ànd dem voyage. Ah, pro bi bu signé wee Dubai mu dem Dubai, bu demee Angleterre mu dem.
Man de man Rimouche sama xalaat man. Rimouche.
YouTube.
Waaye yow tamit doo bàyyi sama live bi ngay jàllale YouTube. Ñun dañoo toog di waxtaan suñu waxtaan rek nag. Lu tax muy def loolu? Ñun dañuy waxtaan suñu waxtaan kese de.
Maa xam laa ko gis mi ngi ci YouTube, mi ngi ko teg YouTube boo duggee.
Ngay jël live bi di ko yóbbu YouTube. Non, bu dee yaa ngi may dégg nii, arrêtel, parce que ñun dañuy waxtaan kese. Waxuñu fi dara lu garaaw, dañuy waxtaan, jarul yóbbu YouTube. Ay xarit yu toog di waxtaan kese la. Xawma ban chaîne la wax. Dakar xawma lan.
Dakar.
Da koy jàllale YouTube, jarul jàllale YouTube parce que kenn waxu fi tey ay bal yi wax nañ ko déema, tey waxtaan kese la. Ñuy toog waxtaan rek. En tout cas daal Xale bi pro la mérité, nañ leen waxante dëgg.
Aku yégal, kenn du la dagg tey, waxal yow yaay yow.
Ku mu tollool tamit la mérité.
ñëwal, yow yaay neexal waxtaan bi. Darul genre am sax, soo bëggee dégg dëgg Rimouche, xale bi darul genre mbërkat bi, du genre mbërkat bi, mais nañu waxante dëgg.
Dakar Plus. Mm-mm,
Come on, xale bi mérité na
mm-mm.
Yow
lu ëpp loolu.
Non, Rita moo doon wax ay stylam la. Rita de nee na stylam la.
Dakar la daal.
Mbër bi.
Rita nee na stylam la de.
Non, non, du benn style am, je suis désolée. Non, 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 non.
Non, nee na mbër bi ki genre yi stylam la parce que leena tamit nii la meloon bi muy doogu yegsi.
Non, non. Non, non, du style am, xale bi du style mbër bi, nañu waxante dëgg rek, mais du genre am.
Du genre am.
Du genre am.
Ba pare dafa tuuti si wetam de, daa tuuti de.
Du question loolu sax, xale bi dafa am éducation bu baax, comprendre nga, mën na dem di la wax dëgg fa Yàlla, du genre am moom, je suis désolée.
Bis bu xoolee ba mbër bi takk ko, da koy yàq bàyyi ko.
Ne loolu ngeen gis.
De loolu laa gis man de bu ma sañoon du dugg ci mariage ak mbër bi.
Xale bu jigéen bi daal li ma xam daal rafet rafet na macha Allah.
Franchement, ah, du kiiwam de, du kiiwam loolu nga wax noonu, pro yooyu ngay wax, ñooñu la mérito, mais pas
Billaay.
Ñooñu la mérito keñ.
mbër bi. Eh, du
Instant kay xale
Yow
classe am.
bi viral la leen xale bi.
mbër bi nga xam ne defet ak muy tegale fan yi.
Eh, du classe, non, andul sax, je m'excuse, mais andul.
Xale bi na gën a viral. Gën leen ko viralal pro gis ko takk ko.
Yoo kam la andul, andul sax, andul.
Waaw, àndu ba pare da ko nar a gaare rek, da koy gaare de.
Couple bi àndul.
Ba pare Rimos kii ba Balla Gaye dafa mel da doon dóor kii de jaba ji de, parce que vidéo bu ma
Kay.
Day doorekat la.
gis, ah, vidéo bu ma gis daa dóor jaba ji ba kanam nga toj.
Doorekat la de, ay ay kurpañ lay joxe waate.
Waaw, da doon day dóore.
Waa Galsen, kuy wax Galsen, mbër bi day joxe waate ay kurpañ yéen.
Ah.
Maaleykum salaam, day noqe de, day waaw, day noqe. Fii la jàpp ñetti sër Kardashian yi, noq leen ba ñuy xoolee benn place.
Xanaa gisoon leen photo yi génn démb, gisoon leen photo yi ñu ko rocc foo door ba bët bi neew.
Day dóore kay, loolu baaxul.
Non, moom dafa jàppee jigéen yi ay mbër yu jigéen de.
Non, mais mbër bi soo ko xoolee xam ne dafa réew, il est arrogant, il est insupportable, dafa réew.
Mais est-ce que xam ngeen ne ñetti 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 sœur Kardashian yi la jàpp dóor leen période leena bi?
Mais non, ah, xam nga tax mu dóoroon leen? Ñoom ñoo ko sotoon de, dañ ko sotoon de.
Waa léegi doo yow doo àtte, doo àtte, doo àtte ngay dóore kat ñetti sœur Kardashian yi.
Xanaa du
Mooy dama leen bëgg nag, mooy kii moo fii Kim mooy kii ma jox kii Kim wa non non, kii mooy Chloé. Bàyyi kii nekk Chloé, bàyyi ma def kii Chloé. Beneen sœur bi aw ma photom, Sumbulu ma def ko Kim. Léegi seen beneen sœur bi Njoogu ma def ko Courtney, voilà. Léegi nag da ngeen di bàyyi ku mag ak mag ki buri ma def ko nu mu tuddati Chloé, waaw, parce que Chloé moo xaw a am même jëmm bi ka moom. Courtney mooy yambar bi te mu tuuti rek, bàyyi ma def kooku noonu seen beneen sœur bu yambar bi, ki nga xam ne doo ko dégg jamais mu wax, xaw ma nan la tudd.
Dama xamoon ana ma dóor jigéen manqué.
Kylie Kardashian.
Loolu Njogu waa Njogu na nekk Courtney. Buri non, bul def buri, non non, bul topp, duñ ko toppante comme sœur yee nu ñu magante wee de. Man si jëmm bi, seen jëmm yi, Njogu nañ ko def Courtney parce que kooku dafa calme comme moom. Kële ne Kim mooy ku rakkaaju gi, ñu def ko Sumbulu, Sumbulu mooy Kim. Léegi nag kële Chloé ñu def ko kii nii buri bàcc li dafa njool, Chloé dafa njool am jëmm nii, ñu def ko kii.
Waa yéen dafa mel ni am na ku ma dégg sànq mu ne xale bi du saay su mbër mi. Waa lu tax ngeen wax loolu?
Non, ñoom kenn daal santuñu Kardashian.
Non, waxuñu du saay sam de, dañu ne du type am, du type am, maanaam couple bi àndul, ça va pas avec.
Mais si pourtant pourquoi vous dites ça?
Non, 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 je suis désolée.
Mais non, non, écoutez.
Non, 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 xale bi tamit.
Ah, s'il te plaît, waa écoutez, léegi xam nga dañuy waxtaan ku nekk ak tout un chacun sa façon de voir,
Xaaral ma dem collage sax ñetti sœurs yi ma andil leen kon ngeen xool.
sa point de
Ay Rimouche, ay Rimouche, ay man xale bi kan moom mu koy téye.
Mais kaa danga koy topp ba mu sës.
ñu koy xam ne
Kaa doo ko topp ba mu sës. Kaa danga koy topp ba mu sës.
mais man man de je trouve que y a rien. Ah, ku mag ki moo weere.
rek. Ay man xale bu ndaw Moom.
Galsen. Galsen xale.
Borom Papa na j'adore bi muy takk xale bi, xoolal xale bi li mu doon def ci TikTok bi la daan nekk, man lii di tëb di ànd ak ay copinam di fecc. Mais léegi xoolal, elle est mature, mi ngi commencé comprendre ne lii nii la war a doxee. Ah man de man loolu laa xalaat, xaw ma nag yéen, mais man pour man cas bi du foofu de. Cas bi ku mag ku jigéen ki ci boppam moo war a toog. Gis nga fii nii mënoo wax ba góor ñi duñu def li ñu bëgg a def. Loolu par force la, loolu ñoom léegi obligation lañ ko def par force la. Man su ma njabootee damay toog, amatul lu ma mën a dàqati sama vie ba mu gënal ma sama doom yii. Damay toog ne fax mel ne dof bu toog, duma la sax lijjanti. Boo wëree bu bëgg a dee, billaay di nga ñëwaat. Ngeen defe ne Papa na j'adore bu mu takkee xale boobu xees boobu, mi miss amul lu ko naqari, mais si kun fi takkal wujju nga am lu la naqari. Boo yëgee ne mi ngi doxaan sax nga am lu la naqari. Danañ waxante dëgg, da ngay defee ne miss du xam dilu Papa na j'adore, mi ngi xam dilu yépp parce que ñoom ñëpp a yem, même clique gi la tooguñu taxawuñu. Mais pourtant moom mi nga toog ànd ak dignitéem. Man ko jigéen ki dama ko mere, man moom rek laa mere. Mais Papa na j'adore man mbër mi man duma ko blâmer, góor la. Góor ñi mënoo wax ala kulli haal ba duñu wëri, mënta nekk. Dañ génn ci loolu ñu ne ñoom ñëpp ñoo yem, ñoo bokk même clip. Yow Papa na j'adore ku leen waxoon ne fi mu toll nii est-ce que bàyyi na dóor yi? Papa na j'adore mi ngi dóor ba léegi, mi ngi dóor ba léegi, te pourtant takk na xale bu ndaw te mu ngi dóor ba léegi. Bu amee bu ci amoon opportunité def ko ci ba mu nice ñëw toog, loolu da leen tax a toog. Man daal je suis très contre comportement xale bu jigéen moom, contre naa ko tey, contre naa ko suba. Wax dëgg Yàlla naqari na ma trop. Ñu suñu yaay yi amul luñ daju te ñu ngi ni toog boobu ba léegi gérer ñuy ba ñu nekk ay mag. Ku ko waxul demal nga toog ci sa ménage ba nga gérer sa doom yi, waxoo ko lu loo ko warta wax. Ñi koy jàmb nag ñoo ko waxul benn dëgg. Waaw kay.
Waa léegi Galsen, su fekkee góor yëpp ñoom ñoo yam, Ñoom ñëpp a yam jikko, ñoom ñëppay doxaan, ñoom ñëpp ñooy lii. Léegi yow sa jëkkër su demee mu takk beneen jabar, est-ce que tu es obligé nga toog si mariage bi? Une question.
Attends, Voilà, je vais répondre à ta question. C'est pas une obligation. Et personne aussi n'a jamais dit que c'était une obligation que jigéen nga toog ci
Non, non, waxuma yaa wax loolu, je te pose une question. J'ai pas dit que yow yaa wax loolu, question laa la laaj.
Waaw, Man danga ma wax ndax obligation la pour ma toog. Du obligation pour ma toog. Mais dama joxe sama avis ci demu ku jigéen gi ne ko warutoon a dem, njaboot na. Est-ce que comprendre nga li ma wax? Du obligation du toog, du obligation. Surtout rawatina ngay toog ak naqar, di toog ak métit, kenn waxu la dangaa war a toog. Man de personnellement sama toog du obligation de. Mais dinaa toog ndax sama jëmm yi may gis.
Sa jëmm lan doom?
Doom yi.
Ok, léegi su fekkee toog nga ci mariage bi ndax sa ay doom, Après tes enfants souffrent ci loolu noonu, yow métit bi ñuy gis seen yaay di ko dund, wala après li war a xew après loolu noonu, est-ce que yow doo préférer yow nga quitter?
Waaw. Waaw, su fekkente ne maa ngi souffrir ba benn point boo xamante ne lii ku ci yem dana lii souffrance dëgg la, ma chérie.
Mën naa participer tuuti rek.
Jalousie.
Une Latifa.
Non, Rita, xaaral, Rita, xaaral ma
Ci sa question boobu kay laa doon ñëw, question bi nga posé wala moom rek nga ko posé.
Non, su paree yow it nga wax sa avis.
Su paree nga tontu, amul problème. Mais Queen, waa dëgg la, muñ am na fu mu yem ak ku nekk li nga mën a muñ, loolu yépp dëgg la.
Muñ dafa am.
Mais man personnellement man duma dem parce que takk na wala may souffrir. Non, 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 xam nga lan mooy souffrance? Loo xamante ne ku góor kee la koy teg, mais du nekk yow jalousie boo xamante ne moom ngay jël jiital ko ne moom loolu moo lay souffrir loo, loolu laay wax.
Voilà, bonne réponse. Léegi Buri, qui nous dit que xale bu jigéen bi moo tax mu quitté?
Qui nous dit que elle n'est pas en train de souffrir?
Waaw, c'est ça, xam nga. Loolu laa la
Ku ñu dit que amul leneen lu nekk ci biir loo xamante ne moom moo tax mu bëgg a quitter ak leneen ak leneen ak leneen.
Man léegi yow, voilà, xam nga bi may commencé wax dama ne su fekkente ne xale bii ndax loolu la, ndax li ñuy wax dëgg la, da kaa takk wala da koy doxaa wala lii, jaralu ma ko dem, jaralu ma ko loolu, foofu laa débuté.
Non, du takk de, du takk de.
Voilà, xam nga looloo gën a doyati waar nag, relation donc nga attana bouger ci sa ménage, ci relation yi ngoye waya yii nga xamante ne ku góor ki bu nekkee tey sàmm ay dem mu ngi suba ak
Dama leen bëgg a yokkal xale bu jigéen bi, papam bëggul sëy bi.
Aha.
Papu xale bu jigéen bi bëggul sëy bi, mais xale bu jigéen bi bëgg na. Xaawa tëj dem eggali collage bi.
Voilà. Léegi yow
Waa Rita, léegi Galsen, mayal Rita, Galsen, mayal Rita mu ñëw.
Man dañ ma woo léegi di ma nàmpal nag ay kaa ci xale bi.
Après nga siifaat. Rita Siifal, Rita, siifal yow.
Ma paree naa la wax. Waaw, non, Riri laa doon wax rek, dama comme ci live bi laa nekkoon léegi ma tëb ndax dama amoon appel tamit, dañ ma doon kaa ci xale bi teg te ab ku ko jege la, ku mu bokkal koñ. Riri, après naa ci wax. Bon, Queen, comment tu vas ma belle? Ak yéen ñi nekk ci live bi yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Bien, ma belle Rita. Naka soj bi, mi ngi tane?
Alors donc question bi nga posé léegi, pour man c'est une question générale mais qui ne mérite pas une réponse générale, c'est-à-dire qui mérite une réponse personnelle, c'est-à-dire Galsen li mu la mën a répondre tey du réponse boobu la la Buri mën a répondre, wala man mi Rita du réponse boobu laa mën a indi. Question boobu réponse yu diverse lay indi parce que dafay nekk du coup choix wu nit ki, question de choix lay doon. Ku ci nekk yaay xool lan nga mën a nangu ak loo mënul nangu, lan nga mën a accepter ak loo mënul accepter. Ça c'est une chose. Deuxième chose, je répète ce que j'ai dit ce matin. Balla ni ñu ne am na droit takk la fille, noonu la ne am naa droit ne du ma toog, du ma wujje. Loolu wujje du force, mettons ça dans nos têtes. Ay buñ la takkalee nga dem ñàkk fayda la, yooyu c'est des clichés yu ñuy gëmloo. Ay da nga am ay doom ba pare dangaa war a dem toogal ngir say doom. Non. Man quand je reste dans ce ménage, c'est pour moi et moi seule.
Deuxième la loolu.
Li nga xam ne man ak samay doom la concerné, loolu c'est autre chose. Gis nga li ñu naan toogal ngir say doom, lan lay apporter say doom tey? Toogal ngir say doom ba non, si je reste pour mes enfants et moi sama épanouissement personnel kañ laa koy dund? Samay doom di ma gis, di gis ni je ne suis pas épanouie, loolu baaxul. Je préfère être seule, dund sama divorce, m'épanouir avec mes enfants, ñu may gis may xappi, ma leen di transférer énergie positive boobu nekk ci man, moo ma gënal ma nekk ak ñoom ci benn kër boo xamante ne nekkuma di leen transférer énergie bu négative. Donc lépp loo gis question de choix la. Encore une fois, jigéen mën nga tas am 10 doom, nga tas tey, idda bi jeex, benn jamanteer fekk la fa, takk la ak say 10 doom. C'est pas l'enfant qui détermine ça, le nombre d'enfants que tu as wala sa statut de divorcé wala quoi. Dañoo gëmloo ay wax yoo xam ne Sénégal ba ñu bëri màggaale esprit boobu, da nga koy màgg, da ngay judd rek taf ko sa biir xel. Ngay sëyi, au lieu ñu ne la oh là là, je te souhaite plein de bonheur, vis ton mariage à fond. Non, da ngay sëyi ñu muur la ne la muñal de, sëy de kaani la, sëy de sëy, arrêtons, sëy du kaani, sëy du kaani. Nee nañ du neex tous les jours, c'est vrai, du neex tous les jours, comme ñëpp hein, comme dans la vie de tous les jours, il y a des hauts et des bas. Si sa liggéeykaay, il y a des hauts et des bas. C'est pareil que dans le mariage. C'est pareil que dans le mariage. Arrêtons de nous dire que mariage kaani la. Man bu ma naree dem dugg ci mariage parce que kaani la, ma toog nekk célibataire di mbëq ci suukar si ak lem bi. Loolu la ñu war a def dans nos têtes. Y a trop de clichés qu'on nous inculque, di ñu ko màggaale. Gis nga, je vais te dire une chose, suñuy grands-parents, arrière grands-parents wala certaines mamans ñu naan dañu mënoon sëy, daanoo leen gis ñu tas. Effectivement, daanoo leen gis ñu fay ñibbi, daanoo leen gis ñu fay ñibbi, mais daan nañ nekk ci kër gi. Soit dañuy tas mais duñu bouger, ci biir kër gi la ñuy nekk parce que elles avaient peur du regard de la société.
Comprendre nga? Soit duñu tas, dañuy toog di sëy rek, paa yi di leen teg naqar gu dul jeex. Moo tax seen tension boobu ñun moom lañ jël léegi, ndax dafay yenn feebar yi day héréditaire, mère tension, mère diabète, seen espérance de vie wàññeeku. Léegi est-ce que ñoom loolu ñu dundoon, ñun dañoo war a ñëw dundaat loolu par la force? Non, les générations à venir ñoom lañ war a gën a gëmloo que ni changer le système li fi maam yi bàyyi woon, loolu moo dul yëfi nit. Ñoom jamono jooju foofu la tolloon parce que les moyens n'étaient pas là, nangam ak sangam ak sangam. Su ma génnee nag ci contexte boobu, mooy contexte social, mën na ñëw ci contexte religieux, c'est-à-dire le mariage est sacré, te jigéen jaamu yàllaam, sëy bokk na ci li koy mottali. Le mariage est sacré, donc lu ma wax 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 du tax may tuutil mariage. Sëy c'est sacré, mais sacralité boobu nekk ci sëy moo tax nga war ko saytu, saytu ko bu baax a baax avant nga ciy dugg. Comme ça yow soo si duggee, jaamu Yàlla boobu nga siy ut dafay yomb. Nañ waxante dëgg fii, boo nekkee ak góor bu ragal Yàlla, góor bu ragal Yàlla, sa sëy dafay yomb. Boo nekkee si sëy nag, sa góor ragalul Yàlla, sëy bi dafay metti, parce que bépp acte bu muy teg di ko def sa digganteeg yow, seetu ci digganteemam ak boromam. Bis bu jiitalee Yàlla si sëy bi, góor seetlu leen ko, góor yi doxee mindset boobu, loo xam lu leen seen jabar def sax, qu'est-ce que lan lañ lay wax? Dañ la naan non, Yàlla laa ciy seet, xam nga ku jigéen ki nangam, di ko muñal, di ko muñal. Foofu la sacralité bi nekk. Mais munoo ñëw si benn mariage ne mariage dafa sacré, sa góor bu génnee doxaani fii suba, suba mu tëddee kële, gannaaw suba mu ëmbal kii gannaaw, et on nous parle de mariage sacré et que jigéen dafa war a toog, dafa war a muñ, dafa war a nangam, dafa war a nangam. C'est faux. Il faut qu'on mette les clichés de l'autre côté et que ñun ñi génération bii nii, on doit changer les choses en commençant par éduquer suñuy enfants yi ñu yor, suñuy góor yi ñu yor, suñu xale yu góor yi. Ñun ñoo leen di éduquer à être de bons maris dans le futur. Sa yoree sa doom, raxasloo ko ndab, baleeloo ko, fëggloo ko tapi de temps en temps, boo ruusee ne ko ñulugal ma xool, xoolal ma ndox mi ndax mat na wala mat na wala nangam sangam. Tu prépares ton enfant à mu gérer futur sëyam, mariage am, future vie de couple am ak léppam. Nañuy éviter di topp cliché yi, di topp cliché yi. Gis nga bu ñu ko toppee, di nga gis jigéen bu toog ci sëyam du heureuse, du ko dundee ni ko diine waxee. Après seytaane fekk ko foofu, defloo ko lu mu warul def, ñu pointer du doigt ko jigéen ki, te jamais on pointe le doigt aux hommes. Jamais ñu ne non non, kii doxaan bi muy dox, mi ngi xëy di doxaani, bépp tànk bu mu teg tegaat ko bàkkaar la. Te pourquoi loolu duñ ko wax? Te bu ko jigéen defee ñu bëgg koo lekk. Bon, je vais m'arrêter là pour l'instant. Xam naa am na ñi leen bëgg wax, Queen, ñeneen ñi wax leen. Voilà, après sama énergie bu ñëwaatee ma waxaat ko.
De danga maa waxal Rita, danga maa waxal, amatuma wax.
Rita, comme d'hab, Le volume est bon.
Li ma waxoo, li ma bëggoon a wax yëpp waxal nga ma ko.
Merci.
Foofu laa bëggoon a ñëw. Ok, jigéen, jigéen, jigéen rek, jigéen, jigéen, jigéen rek. Les góor dañuy def lu leen saf, mais jigéen ñi moom tout le temps rek jigéen a war a muñ, jigéen a war a def lii, jigéen a war a daa. Ah, please stop.
Mais Queen, ñun dañu màgg fekk sunu yaay yi ak ñoom seen yaay yi sëyee noonu. Gis nga noonu ñu sëyee, pour dindi ko ce sera très difficile. Loolu moom la góor ñi ba tey jii nii, ni mag ñi njëkkee doon comportoo noonu la góor ñi mel. Pour ñoom c'est la femme qui doit tout endurer daal. Nga war a muñ malgré luñ la mënti def, nga muñ ko. Te pourtant sunu maam moo ñu tooñ affaire wujje yi, góor lañ ko njëkk a teg mu dee, ñun ñu teg ñu kon. Ça veut dire que jigéen moo gën a mën a muñ. Booy seet rek en kii affaire dëgëraay góor la, mais booy xool ci affaire muñ ak dëgër nii, jigéen moo ëpp sago góor. Mais xale yaa ngi koy dindi nag. Rita, li nga wax nii dëgg la, xale yaa ngi koy dindi ndànk-ndànk, mais du yomb, du yomb pour nga jékki-jékki ne da ngay dugg ci mariage sans que nga souffrir wala doo, parce que nawle day am tamit. Xam nga yow mënoo choisir kenn, ngeen yàgg ñëw présenté ko seen parent, ngeen sëy, nga xëy un bon jour ne ay qualité am wala mënatoo muñ, nga dem di xaaraat keneen. Mais keneen ki ngay xaar nan lay menaat? Est-ce que du pire? Muñ gi tamit foofu la commencé, parce que keneen ki ngay am doo xam kan la.
Ba pare Yàlla li woykat bi di wax, boo fa juree doom jam nañ la. Tey boo fa amee doom, est-ce que keneen ki ngay am dina accepter sa doom? Foofu la tàmbalee. Du ça veut dire may jigéen bañ may maye dañoo wëri sama pap, ñaanu may Yàlla sama doom jaar fi. Jigéen day am lu muy dund ci suuf, du ko mën a nettali kenn, ci da koo dund. Danga naan doom doom doom, si foog nga suuraale say doom, foog nga suuraale, parce que doom nawle la. Am na doom yoo xam ne dañuy màgg au lieu que ñu jéppi seen yaay.
Ma laaj la léegi, la moo tax ñun jigéen ñi ñu war a sóoraale tout le temps suñu ay doom, te góor ñu ñoom ñu topp seen égoïsme, duñu xalaat seen doom yi avant ñuy def dara?
Non, yenn saa yi góor dina xalaat.
Salaamaaleykum. Léegi foofu am naa lu ma fay wax.
Voilà.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu, damay wàcc léegi.
Ma may ma àggale, soo paree nga siif, su ma paree rek nga siif.
Waaw, ok, merci.
Loolu dina am de, mais boo seetloo góor ñi ñoom bu ñu demee ba nekk mag, commencé di sol caaye, na ma Yàlla baal, si la ñuy soog a regretter. Foofu la ñuy regretter, mais bu ñuy toll seen diggu doole dañ naan waaye doom bu baaxee ndayam la ñuy wax, moo doom bu baaxee ndayam la ñuy wax. Mais bu ñu demee billaay, yenn saay nga nekk imam, ñu war a maye sa doom, ndax dañ ne doom bu jigéen première sëyam bàyyi ma koy maye, ñuy wër di wër di wër, nga gis ndeysaan fu ne lay wiir wi, da koy day obligé sax ko bàyyele ndax bañ a dund gàcce boobu. Comprendre nga? Gis nga loo gis rek am na une histoire derrière. Am na jigéen ñoo xam ne faalewuñu divorce parce que dunduwuñu loolu. Ñoom day neex ñu sëy, neexul dañ koy dagg wuti leneen. Ñoom parewuñu pour souffrir parce que dunduñu ko. Balaa ñuy xam conséquences yi day fekk c'est trop tard. Couple lu doy waar la, mariage lu doy waar la. Moo tax balaa nga ciy dugg foog nga préparer wu psychologiquement, nga xool say doom ëllëg, est-ce que baay bii nga leen wutal pare na pour yor leen yéen ñaar. Mais li tax ma ne la xale yaa ngi koy def léegi, ma chérie, xoolal léegi xale yi, c'est rare nga gis ñu dugg ci mariage rek tegal la doom. Te bu njëkk ba si buñ la jébbalee boo jógee rek da ngay yëggaa, da ngay yëkkatiwaal. Mais léegi da ngay gis xale bu sëy 1 an, 2 ans, 3 ans ba 4 ans du teg doom. Lépp xam nga li tax mi ngi calculer waa ji mu àndal. Looloo tax yenn saay sëy divorce du doom du am, ndax dañuy bëgg dara du leen teeg ak waa ji. Léegi yow fii naa laala, après ma ñëwaat fi ñu laal daa neex.
Fama, vas-y.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ñi nekk ci panel bi yépp. Dafa amoon lu ma doon wax ci ñuy taf nii. Ci ki may waxal nag mooy ku góor ki ñu naan Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2 góor la boo xamante ne doxaankat la.
Dëgg la, parce que boobu ba léegi waxaguñu ci ku góor ki, jigéen bi rek la ñuy yedd.
Waaw, Balla Gaye numéro 2 doxaankat la. Mi ngi doon doxaan dans le temps, loolu yàgg na, bu matul 10 ans yi jege na ko. Benn xale bu jigéen bu tuddoon Fathiam, dëkkoon Maris dans le temps, moom ak frère am Lambe, kër gi nga xamante ne Aline Mbaye étage. Góor la boo xamante ni góor bu bëgg lu xees la. Man nag li ma jaaxal mooy que ne xale bi xees na waaye amul yaram, te moom dafa bëgg ku xees koo xamante day fees dell, waaye xale bi xees na waaye feesul dell.
Leena amul woon yaram, Leena amul woon yaram.
Waa looloo ma jaaxal man, looloo ma jaaxal. Balla Gaye ku ko xam xam ko ci bëgg jigéen, day doxaan, doxaankat bu mag a mag a mag la. Te lii may wax, buñ ma tegaloon caméra ma taxaw di ko wax, ndax dama ko fekkee, dama ci teg sama bët. Mu bàyyi jabaram buri bàcciri biir këram Géejawaay, dem ba Maris di doxaan.
Rakkam di ko fa fekk di doxaan beneen xale bu jigéen, ñuy doxaan ay kooba bàyyi seeni jabar. Donc nag bala ñuy yedd jigéen ñi, nañu yedd tamit góor ñi. Góor ñi nga xamante ne ni dañu yor seeni jabar ba pare di taxawaalu, bunt bu nekk ñu fëgg ko, kër gu nekk ñu fëgg ko. Dëkkoon Géejawaay, doon doomi Géejawaay, doon doomi Géejawaay, yaroo Géejawaay, malgré que juddoo ma Géejawaay, mais Géejawaay laa yaroo, Géejawaay laa yaroo, Géejawaay laa màggee. Lu bari ci sama àdduna Géejawaay laa ko defee, fa laa njëkk a liggéeyee, ñu fay ma weer muy Géejawaay. Donc xam naa lu bari ci li may wax nii, waruma ci benn baat, bu ma ci naree fen benn baat Yàlla bu ma fanaan. Xale bu ndaw, xale boo xamante ne day soog a fer ci ween, ñu jël ko teg sa côté, loolu kum doon yow la du la neex. Nañu waxante dëgg. Man dama ne wujju bañu ma ko de, waaye buñ ma koy takkal nañ ma ko takkal ci samay temps, ci samay jamono. Bu ñu bàyyi ba sama doole wàcc ba mënatuma, ñu may indil jigéen di ma ko tegal à côté de moi, mu doon sama rival, loolu duma ko nangu, xaroo ma ko gënal. Ngay am ndam loo mënti am mu nekkat yi yow. Balla Gaye 2 bi ko Eumeu Sène di njëkk a daan, bokk naa ci ñi ko njëkk a woo téléphone. Franc ca yooye jamono. Mu metti woon ma, waaye nag nit nag dangay xam yow yaay kan. Ko fay teewul Balla mi ngi doxaan ci suuf, di doxaan, di doxaan, di doxaan, di doxaan.
Wax xam nga Rimush lan la bëgg a wax? Faama, xam nga lan la Rimush bëgg a wax? Li nga wax sànq, da ngay bàyyi boo may takkal, takkal ma ci bu ma tolloo ci sama ndaw, bul bàyyi ba sama doole dem nga wax.
Waaw kay.
Loolu lay wax ni même su fekkee
Bàyyi ma ba ma màgget, bàyyi ma ba ma màgget, parce que buri màgget na léegi.
buri fekk na fa keneen ba mu ko fay fekk. Aha, foofu lay waxee. Yooyu buñ ko defee pour toroxal la moo tax ñu def ko.
Buri màgget na.
Góor yi ay doomu xaraam lañ, du ñitu dara.
Ah, buri màgget na léegi. Nga fekk xale bu ndaw, xale man li ma gis nii ci internet bi, man damaa tudd Yàlla ndax man maa ko magee te man maa ko mag.
Non non non, eh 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 Fama, bañ naa li nga wax de, bañ naa de, màggetul de.
Déedéet, fekk xale bu ndaw, yow góor Yàlla, jigéen nekkat yow bi nga amul dara, bi ngay daanu di jóg di dem di feebar, lépp mu nekkat yow, puusu randuwul, toog fi mu toog, nga toog xool ba mu dem ba benn moment nga indilaat ko leneen. Di yàgg Balla Gaye yàgg naa indi di indi mu ñuy dem, muy indi ñuy dem, mu dem ba xool moment bii nag mu indil ko buri. Ah, ce n'est pas le moment nag.
Góor si boppam ba mu yorulee benn la munoon yor, munu si woon uti beneen teg. Donc kay su yoree bu lépp sottee si lay mën a dem ut deuxième doog koo indi, parce que instant yi mu yorulee yow ra yow kese bu la indiloon jabar nga wër fépp nga ne mi ngi nii munumaa yor, ah maa ngi koy muñal mu dem indil ma keneen. Léegi bu sottiwee mu dem.
Keneen.
Rita, da ngay
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Fii ñebe Fuuta nee na Buri a fait beaucoup de mal.
Xoolal.
Kim fa fekk mu am place, c'est le 4 mai. Luy loolu, ban 4 mai?
Waa, nee na.
Omar.
Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen tamit wér ak sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais ma sœur, kàddu bi nga wax léegi moom ñaaw dinaa ko trop nag, wax dëgg Yàlla, parce que ñun am na si ñoo xamante ni juddu nañ te xamuñu seen waajur bu góor.
Ban kàddu la?
Kon boo ne ndaw soos, ndaw see laa wax kay, moom ne góor ñëpp ay nangamtaan lañ, loolu baaxul, loolu nga baal ma, kenn du ko wax. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy tuubaat nag bu baax, di la jégalu, sama jigéen nga, mais loolu moom bul ko waxati daal. Loo ngor moo fay daw, ngor dëgg moo fay daw, parce que nuyoo ak ngor ak kóllëre boo ko dindee ci nit, dara desul ci moom. Waaye nag doomu aadama yi bokkuñu yam. Fi góor gi defee safaan rek, am na góor goo xamante ni mi ngi koy naqarlu comme moom. Kon bu ñu déggee yenn kàddu yi day xaw a metti, parce que buñ ko généraliser ci góor ñëpp. Yàlla sunu borom daf ñoo bind, mais dafa sëy dafa am foo xam bu fa tolloo foofu la ñuy soxla jaamu Yàlla ji, parce que sëy ma wat la ak war raxma, na ko jigéen ki sopp ku góor ki, na ko góor ki yërëm ku jigéen ki. Te jigéen bu nekkee ci kër di fa sëy ba dem ba diis, donte lépp lu mu mënti demee, même donte bu fekkee sax indi na yeneen jikko, jéema la am loo sàmm, jéema la am loo sàmm, muy lan sa jaamu Yàlla, parce que kenn mënul waat ne sa julli mat na, wala sa woor mat na, wala sa jaamu Yàlla mat na. Kon na ngay jéem a fexe toujours di jaamu Yàlla ci nit ñi. Kon nit ki da ngay jéem a rafetal sa diggante yow ak sa borom, mais tamit da ngay jéem a tamit di sàmm sa diggante yow ak sa morom, parce que nit ak Yàlla rek mën nañu bañ a am problème, ndax Yàlla moo bëgg ñu koy tooñ di ko baalu, mais diggante nit ak nit moom mooy suñu problème. Waaw, te jigéen dina bu ñuy wax naan doolee jën ndox la, doolee jigéen góor la, parce que jigéen li mu njëkk a soxla ci góor mooy protection. Loolu moo tax sax ci benn côté tey jii am na fu ñuy sariya di ñu tënkee ci benn côté ba ci ay takk ñaari jabar sax boo koy def nga di ko nef comme ni ngay nefee doom. Yërëmante leen te Yàlla tax, te sëy du guerre. Man contre naa ay dama toog ci kër gi di muñ ndax samay doom. Man nañ ma wàññul 100 sëy, nañ ma wàññul 50 jabar, mais naa nekk ak jigéen ji nga xamante ni daf may apporter su ma sonnee wala ma nekk ci problème, mën na ma suturaal, mën na ma dimbali, mën na ma jàppale ba ma surmonter problème boobu.
Merci.
Yow miy jigéen, na nga fexe ba wut ci man. Fi nga xam ni yaakaar ni sax man duma la fa dem, man ma jiitu la foofu. Non, man sànni ko, bu doon képp ku bon ñu sànni ko rek, kenn dootul ànd ak Attends. Attends.
Samba sànniwu ko, Demba sànniwu ko.
Attends. Attends. Attends, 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 ma sœur.
Voilà.
Nga baal ma, taxawal. Parce que bu ñu waxee comme ni bon maa yéegaat.
Mais nag waxtaan bu ñëwee ci toit bi moom